Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Kooku moom su ma diggantee moom mënuma si wax sax, ndax Siteu moom, Siteu waru woon doon mbër. Siteu, non, Siteu waru woon doon mbër.
Lu tax loolu?
Maanaam Siteu lii ko toppa nii. Du question que d'accord que mooy Yàlla la. Mais liggéeyam mu ngi si.
Ndeysaan.
Parce que Siteu moo lay fekk yëkkati la ba fàtte boppam.
Ndeysaan.
Siteu moo lay fekk yëkkati la ba fàtte boppam, moo tax chaque jour Yàlla da ngay gën a Siteu ku mu jëf, ku mu amante relation, dafa mën nitam.
Da ko gën a yëkkati, waaw.
Ku mu amante relation, boo leen jotee rek yow yaa dem ba si biir rek bàyyi ko.
Ndeysaan, mais du bàyyi.
Mais nit ku ko gën gisuma ko si àdduna.
Gisoo ko ci àdduna.
Gis naa nag ñu ko mag, waaye ku ko gën gisaguma ko.
Yombul.
Siteu dina lakk ñu bëri. Waaw.
Ndeysaan. Fi ñu koy dëkkalee ak ni mu mel.
Non, du benn sax, dafa soriante.
Bokkul.
Gis nga Siteu fan yii passé ñëw na suñu kër seeti suma yaay. Dafa toog ni rek jekki na ma ni non, foog ma ñëw seet sa mère bi.
Ndeysaan.
Ñu ñëw mu seet sa mère bi. Comprendre nga, bi mu seet see mère bi, ndeysaan, waxtaan naa mère bi ko dëkk bi ñëpp génne.
Ndeysaan.
Xam nga moom nitu nit ñi la.
Waaw, nitu public bi la.
Bari ñi gépp a génne fekk sama kër yaay. Mais Siteu keroog li mu fi maye ëpp na 200 000.
Ndeysaan.
Déggoo ma de.
Ndeysaan.
Li mu fi maye ëpp na 200 000 si dëkk bi.
Ndeysaan.
Siteu ku ñëw naka nangam la du wax sax.
Waaw, mu jël jox la.
Mais dama mujjee jël oto bi tëj ko sax.
Ndeysaan.
Moom mënul gàntu. Bu dee social, déggoo li ne si xolom. Non, newul si poosam. Siteu buñ ko joxoon am milliard tey, bu laa ngoon mu xàjjee lépp.
Mu jeexal lépp.
Loolu moom daf ma leer.
Ndeysaan.
Parce que ala nit koo xam ne mënul tëxam lu soxlay kenn. Kenn muy mbër muy ku mu mën a doon.
Ndeysaan, saa boo ko waxee mu
Su ma diggantee moom. Man bi may takka soxna ñëw na, bi may ngénte Siteu moo fa jiit avant pas yi tudd ñëw sax, Siteu mu ngi fa toog.
Siteu ñëw na toog, ndeysaan.
Yëkkati xaalis bu bari jox ma.
Ndeysaan.
Dama lii bu ko nit xam.
Ndeysaan.
Ma ne ko man ku ma defal teraanga ma wax ko, kuy bañ ma wax li nga ma defal bu ko def.
Waaw, bul defal teraanga.
Parce que yonente bi moo ne ku la defal lu baax na nga ko wax ba àdduna dégg. Comprendre muy doon nit koo xam ne tey ñu ngi na mu ngi créer benn fondation. Tabax na kër. Jox ko yaay Fodé. Jënd na ay Jakarta.
Ay Jakarta.
Pour xool jeune jàmm gën na lay liggéeyee.
jàmm gën yi amul liggéey.
Mais loolu dafa garaaw. Comme yooyu yëpp boo koy maanaam li ma am si moom, bu ma ko doon wax émission yi fi lay yem.
Waaw, lu yéeme Fii lay yem, ndeysaan.
Mais nit ku gore la. Moom Maama Lamine tamit, Maama Lamine même chose.
Nit ku baax.
Moom ñëw na fi seet si suma yaay tamit, defal ko teraanga.
Ndeysaan.
Comprendre nga, may ñaanal cheikham bi Serif. Yàlla génne ko si jàmm ak salaam.
Incha Allah.
Parce que àdduna moom sa waay, lépp teraanga la quoi.
Mais foo toll depuis sa combat boobu ba léegi, lu gars yi waxaat sa diggante ak Double Moteur ba léegi?
Waaw, man maa ngi léewatoo ma instant bi am na promoteur yu may léewatoo, mais kon ko sotteegul. Dañuy xaar. Mooy loolu.
Ñu ngi léewtoo.
Waaw, ñu ngi
Am nga yaakaar ne dina taxaw ci lu yàggul?
Waaw, am naa yaakaar bu baax a baax.
Quench fan la jëm? Bargny la jëm wala Tëngéej wala Pikine wala Guédiawaye wala Parcelles?
Quench sa fukki pencee ñaari rek. Lay xaar guddi guddi Bargny. Bargny moo ñu gënal fu ñu ma.
Mais adversaire la, adversaire yi.
Adversaire yi, déggoo li ma la.
Guédiawaye la wala Pikine wala Parcelles?
Non, du ma ko wax parce que boo ko waxee rek cat mën na si dugg quoi.
Mën na ci dugg.
Nañ bàyyi noonu rek parce que Dembale moom émission mënu ma ko bañ. Comprends nga, nee naa ko nag dama bëgg nga ñëw bu ma laa signé contrat.
Balaa contrat bi di kii.
Loolu.
Kon mën nañu xaar daal fii ak ay fan yu néew contrat bi.
Fee ay fan yu néew, incha Allahu rabi, maa ngi lancé sumay fans, sumay supporters ñëpp ñu ñëw.
Waaj.
Préparé waaj.
Waaj.
Te xam ne combat bi à bientôt rek mu taxaw. Bu taxawee, incha Allahu rabi, na gars yi comprendre te xam ne làmb moo métti.
Làmb moo métti.
Bëgg a dundee làmb, man yaakaaruma làmb rek.
Dëgg la.
Man sama wërsëg rek kese kese newul ci làmb.
Fekk naa la sànce bi.
Déggoo ma de.
Waaw.
Non, loolu moom dañ
Ma bàyyi ci bee bi, ma bàyyi ci bee bi quoi.
Comprendre nga, dañuy yaakaaruñu làmb kese. Tey bu fekkee làmb tëj na, mën nañ dem voyage yi. Am suñu business, am nañ yeneen business yeneen.
Yu bokkut ak làmb.
Comprendre nga, yoo xam ne bokkut ak làmb parce que Quench te Yàlla dimbali ne ko mu ngi si Bargny. Mu ngi lekk, mu ngi naan, amul benn problème. Comprendre nga, te sant Yàlla quoi. Sant Yàlla, mais nag man lu ma mën a am si àdduna, Bargny ma ko defal.
Bargny moo la ko defal.
Man guddi guddi Bargny boo damay faj. Te dinaa am doom tuddee ko Bargny, loolu dëgg la si man. Yàlla xam na ka yonente.
Tuddee ko Bargny.
Non, parce que man ñi ma dimbali mënu ma tuddee ñëpp ay doom.
Dëgg la.
Comprendre mais bu ma juree doom tuddee ko Bargny, ñëpp nañ ci gis seen Waaw.
Kon képp ku nekk ci Bargny dina gis boppam. Fan yi demoon nga Espagne, loo fa doon def?
Waaw.
Defoo fa temps bu gudd de.
Non, dama demoon pour régler ay quelques këyit rek ñëwaat.
Da nga demoon naani dose wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, dama xam foofu moom.
Waaw.
Man dama am ay partenaires espagnol foofu. Dañ demoon am benn këyit yu ñu doon régler rek ñëwaat.
Ñu doon lijjanti daal ñëwaat.
Waaw, noonu la demee.
Mais kon ñi ngi xaar Quench am combat préparé waat dem.
Déggoo li ma la Maa jéen.
Wala fii la koy.
Dama amoon sama li yooyu collectif espagnol dañu waroon a ñëw seetaan ci combat bi. Muy Borja Yoel. Comprendre nga. Ay bigi. Comprendre nga, waa salle bi.
Waa salle bi.
Comprendre nga, ñoom dañu bëggoon a ñëw seetaan si, mais après dañu amoon combat MMA UFC. Loolu moo pousse projet bi quoi.
Tax mujjul ñëw quoi.
Loolu moo tax.
Am na solo. Kon Quench, bëgg naa ci yow.
Billaay, fii la ëppee.
Maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax.
Maa lay bëggee bu baax.
Ndeysaan.
Mais nag dangeen may ma sant ku mel ni Moussa Gueye.
Waaw, santal.
Parce que moom mooy Coens, Moussa Gueye moom mooy Coens.
Moussa Gueye.
Parce que moom bu dul woon ak moom, heure bi suma carrière moom maay way leneen.
Ndeysaan.
Moom may fayal saal, presque lépp lu ma bëgg si àdduna rek.
Moo ci taxaw.
Mu ngi ciy taxaw. Moom xulee ma bëtu mbër ak fansa, mu ngi may xoolee bëtu doom. Man ma koy xoolee tamit bëtu baay rek.
Ndeysaan.
Di gërëm Bargny gépp, mënuma lim kenn parce que su ma limee ma dinaa juum.
Da ngay juum, waaw.
Mais maa ngi lim Bargny gépp. Di lim su may soppee. Voyage bi tamit ñi si jàpp ñëpp maa ñaa lim.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Ku mel ni père Kabir.
Père Kabir.
Comprendre nga, moom jàpp na si bu baax. Ku mel ni Tamsir Meng. Comprendre nga, ñoom dañ si jàpp. Comprendre nga, ku mel ni suma père Badara Cissé.
Badara Cissé.
Comprendre nga, ku mel ni suma père Youssoufa, docteur Youssoufa Ndiaye. Père Ngom. Comprendre nga, ñooy dañ si jàpp bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Djibril Faye.
Djibril Faye.
Ndeysaan, moom tamit jàpp na si.
Ndeysaan.
Comprendre nga, ñoom ñu jàpp si tamit gunge ma. Mooy loolu, ñi ma fekk yoon Espagne tamit ñu jàpp si.
Jàpp si.
Ku mel ni Issa Ndi, ku mel ni père Jean, père Idi. Maguette Thioune, waa kër gi daal. Parce que bu ma limee tamit tëb kenn rek.
Waaw, ñëpp daal. Waaw, da ngay juum, waaw.
Ay Mbay Faas, Iba Ndaw. Comprendre nga, Ismaila. Comprendre nga, Ibrahima Khalil borom Yara.
Ndeysaan.
Ay kutaay yooyu. Parce que waa kër gi ñëpp maa ñaa lim.
Dëgg la.
Mbay tamit, Mbay Saw. Gaa yëpp daal, bu ma limul père Mbay Puy.
Waaw.
Tout maa ngi Waaw, maa ngi lim ñëpp di leen bëggee.
Koo limul rek yaa ngi jégalu. Ndeysaan, maa ngi béggee sa ñaari nit muy Laay Njaay bu Quench ak Ndongo bu Quench.
Waa Ndongo day moom ndeysaan, Allah yi ñooñu moom ndeysaan dañuy sonn si Quench wax Yàlla.
Dëgg la.
Man damay dem sax ba dañuy dem bi si biir, ma ne ñii, est-ce que ñii seen xel muy si Surtout Laay Njaay moom.
Est-ce que li jàmm la, waaw. Waaw, Laay kenn du moom, day xuloo fu ne ndax Quench.
Non, moom dof na moom.
Wallaahi.
Moom waxal si man lu rafet rek moo lay may jàmm. Laay boo ko bëggee yëngal ne Quench du mbër rek.
Waaw, wallaahi.
Léegi nga gis jukkoom.
Mu reyante ak yow.
Comprendre nga, moom nag du ma ko ñaanal, dama koy bàyyi Yàlla quoi.
Ndeysaan.
Parce que nit bu la magee mat la bàyyi. Doon sa papa bu pare féete la fans. Loolu dafa métti.
Dafa métti.
Moo tax maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg Yàlla defal.
Ndeysaan, incha Allah.
Parce que Laay amul moroom. Di nuyu mbëru Bargny yëpp.
Jaajëf.
Tous les lutteurs de Bargny. Di nuyu autorités yi Bargny yëpp. Comprendre nga, li ma sama maam bay daa dëgg, yal na ko Yàlla yërëm jéggal ko. Ay Caan Këlambo, ay Baye Sale. Comprendre nga, ay kii Père Kassa Gueye.
Père Kassa Gueye.
Comprendre nga, Dalar Seck. Ndeysaan, mu doon noonu nit ku baax ku mën a sonn si man. Ay Baye Ousseynou Diop.
Ndeysaan.
Comprendre nga, ay nit Mbay Fay, Pape Sarr, Yàlla bàyyi leen fi. Ba ñu tane si jàmm ak salaam.
Incha Allah, amiin.
Comprendre nga, di bëggee gaa yëpp.
Jaajëf.
Di bëggee suma père Ñaaware. Di ko may émission bi, mu ngi ba Espagne.
Père Ñaaware.
Maa ngi koy bëggee père.
Waaw, mu ngi Espagne. Jaajëf.
Yow rek laay xoolee Baye Daara Gueye parce que li ma doon wax yëpp. Yow la, yow yaa ma koy wax guddi yi te mosoo leen toog.
Ndeysaan.
Kon montar yu baax yi ñooy tolloo.
Ñooy bokk wër, waaw.
Maa leen di bëggee bu baax.
Jaajëf.
Dembale moom maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba télé sitam bi doon ab télé.
Mention spéciale. Incha Allah rabbi.
Mais Thiat, maa lay bëggee.
Jaajëf.
Thiatou ñoom Albouri.
Waaw, dafa neex.
Moom daanaan la.
Njaga Njaga.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.